Mel ne dara desutul may ñaan rek, ndax ñuy sant bu baax sëriñ Ahmadou Ndiaye mi nga xamee ne moo doon def waxtaan wi. Te waxtaan wi kat, wax dëgg Yàlla, ku ko teewlu xam ne kawe na njort, ndax sëriñ Cheikh moo toll noonu. Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma nag, bu ñu ko dee waxtaane ci pencum Daara Xudoos, xam ne fii ñu nekk, li ma koy waxoon ci ngoon, fi ñu nekk ci kanam Baye Cheikh, béréb boo xam ne moo joxe woon ndigal na def ne na defal na fi sëñ Muxtaar, sëñ Muxtaar moo ko defal na fi kër ku fi waxtaan muy Daara Xudoos. Dëgg Yàlla, li ñuy wax olof naan kon delloo nañ daal ci ba bàtt ba ci daal ndaam. Kon day mel ni yeeyoo naa waxtaane fii. Bu ñu mën a waxtaane ku man di doon, Sëriñ Cheikh moom yi nga xamee ne moo joxe woon ndigal ci béréb bi ak sëñ Maxtaar mu ko joxe ndigal, ñoo fi gën a yeey ku mu mën di doon. Kon bu ñu ko dee waxtaane fii, waxtaane nañ ko mat a waxtaane. Mu doon koo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, la sëriñ bi waxoon, baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aaya. Sëriñ bi, sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne am nga wilaaya, man xam nga ne duma dara damay kiim daan suñu borom. Sëriñ Cheikh foofu la nekk. Munoo wax ne nii la mel, loo ci mën a wax lu mu bari bari nañ ci bàyyi dara. Kon yéen ko Yàlla fayal. Sëñ Maxtaar mi nga xamee ne moom la joxoon ndigal, muy sunu maam sanc fii. Li tax sëñ Maxtaar du kenn, li tax mu lépp nekk ci moom, jukko yi munoo waxtaan ci moom ba jeexal ko, sëriñ Cheikh moom dong la. Sëriñ Cheikh moom moo mel ci moom noo xam ne tax mu mel mu yéeme. Kon nag sëñ Ahmadou Ndiaye, dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool. Yal na Yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu ñoom ñaar ñi nga xamee ne ñoom ñoo taxawoon samp béréb bii bañ nekk fi ñun di ko waxtaan tey, mu sëriñ Cheikh ak sëriñ Maxtaar. Kon sant nañ bu baax, ñi ngi bëgg guddi, kon ñi ngi sant bu baax te xam ne ni ko Maxtaar Seck waxee léegi, incha Allah suba Sëriñ Moustapha Mohamed moo jox ndigal ki fiy ñëw mu tegal ñu xeeru daara ji muy wax nii léegi, incha Allah. Ñu sàkk ñëpp ñaan nag mu bokk ci daara yi gën a kawe ci daara yi, dem ba ay kàngam génn ci ñoo xam ne dañuy taal ay yeneen daara waat. Yal na Yàlla def lépp fekk ko ñu ànd ak wér ak xéewal ba daara yii, daara jiñ bëgg ñu dem ba ñii fi taxaw seeni sët nekk fi ay xaafisul Quran di samp ay yeneen daara waat. Ñu sant bu baax di ñaan sëriñ bi nga xam ne ma bopp ma nekk ci bopp fédération bi, suñu borom defal ko yan bi yooyaf fi mu ko bëgg a àggale ma àggale ko, ñu ànd moom ñëpp defal ñu tawfeex. Am na solo lool. Li Yàlla def ñu teewa ay at at, lépp luñ fi jàng ci alquran karim, ñoo nga xam ne daara ji depuis ndeyi koor ñu ngi tàmbale ba léegi di jàng alquran, xasida yi fu ko waay mën a jàng ak lu mën a jàng, Yàlla suñu borom nangu def ay xéewal sa mbërtu ko ci gox bi yëpp. Ñun ñii nga xamee ne ñoo taxawee ak suñuy waajur yàgg fi lool ay at at di ko dundal, suñu borom di ko nangu. Ñu ngi sant bu baax, sant nañ baax. Xam naa ne sant bu baax, sant nañ. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaye nekk mën ngaa tàllal sa loxo ñu def ñaan. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Allahumma hab lanaa khayra kulli shay'in wa qinaa sharra kulli shay'in wa sakhkhir lanaa wa najjinaa yaa xaaliqa shaytaani wa xayri wa وكمل لنا كل ما نقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي صعب وذي عرن ويسر لنا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدننا، وهب لنا رزقا وتوفيقا يا الله. والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا سلطان ربنا. وصل على النبي وسلم اقض به حاجة كل مسلم. ورم طيب.